Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee nag, fagaru moo gën faju. Waaw, parce que loolu mooy objectif bi dëgg-dëgg, mooy fagaru, bañ a feebar. Ndax boo feebarul da ngay mën lu bëree bëri, da nga mën a liggéey, da nga mën a jaamu Yàlla ni nga ko bëggee sans benn problème. Mais boo wéralee rek ci ngay xam njariñu wér. Moo tax Yàlla nañu Yàlla defal wér, defal ko képp comme yaa ngi ñuy suivre. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay fay.
Léegi ñu ñëw nag ci prévention, professeur.
Waaw, prévention yi, Pape, bi ci jiitu toujours mooy la vaccination, surtout ñaqu, parce que am depuis 1994, 1900 kii, waaw, 94, am na ay vaccin yoo xamante ni génn na, ñu ngi ci pour polio, surtout pour ñi nga xamante ni xale lañ wala ñi nga xamante ni dañuy doog a accoucher, ci première vaccination yu njëkk yi, premier mois yi. Donc foofu dañuy recommander comme ñi nga xamante ni am nañ doom, surtout jigéen ñi, di respecter seen rendez-vous vaccination yi. Donc loolu moom premièrement yi te parce que feebar bi ñuy waxee muy polio bi ñuy waxtaanee mi ngi ci programme, les programme élargi de vaccination yi, moom ci la bokk. Kon xale yooyu, ñaq yooyu ñuy def yooyu la ci la bokk. Kon la première chose à faire mooy que ni yow bu nga xamee ne accouché nga, commencé respecter say rendez-vous de ñaq. Loolu mën na ci musal xale bi ba nga xamante ni bu màggee loolu lor googu du ko am. Kon te dafa am jigéen ñoo xam ne xëy na nag xaw nañoo sàggan ci côté boobu. Comprendre, duñu respecter seen ñaq ak yu demee noonu, te loolu mën nga indi loraange ci xale bi. Donc te parent bi dafa am obligation sàmm wér-gu-yaramu xale bi. Kooku sa àq la ak moom. Maanaam ki nga xam ne responsable nga, parent nga, da nga am responsable mooy nga dundal sa njaboot, nga sàmm leen, nga éduquer leen. Kooku c'est forcé, da nga ko war a def. Te loolu nag day démarrer comme ci programme bi la wax ni la vacciner leen, nga respecter sa vaccination. Waaw.
Wàññi na fi lu bari nag.
Waaw kay, waaw. Non, baax na, waaw. Mais ba léegi am na jigéen ñu ciy xaw a sàggan nag. Moo tax may insister pour ñu def vaccination. Waaw kay.
Am ñuy yàq nag xelu nit ñi. Des fois naan waaw, yooyu vaccin yooyu da ci am yoo xam ni pour après nit ñi duñu am ay doom yu bëri di yàq xelu nit ñi quoi. Mais en réalité loolu gouvernement Sénégal ñoo koy saytu nag. Nit ñi xam ko tam baax na ci. Yooyu noonu du rek lu ñu jël nii rek sànni ko.
Sànni ko, waaw, effectivement.
Gouvernement dañ koy saytu. Waaw, loolu ñu bàyyi ci xel.
D'accord. Donc mooy loolu. Léegi bu ñu ñëwaatee ñu jéem a essayer tamit, loolu état moo ko mën essayer d'éradiquer polio, moo fexe jëlee ko fi total. Donte wàññeeku na bu baax nag, def nañ ci xeex bu am solo, bu jéego yu am solo, mais nag ñu yokkaat budget yi, yokkaat moyens yi ba ñu jëlee ko fi éradiquer. Waaw, boo demee ay Canada ak yooyu, ñoom ay 370 milliards dañ ko ci def, yu ëpp yooyu, pour xeex feebar yooyu. Parce que feebar yooyu am na ci dëkk tubaab bi tamit ko, il faut qu'on le dise. Waaw kay, mi ngi noonu. Kon waaw, kon ñoom dañ ci da am àq buñ ciy def. Moo tax développé wul, du développé yenn développé yi. Ñun nag xam naa ni suñu moyen demeewul noonu, mais ministère de la santé yooyu moo ci wër di gën a taxaw ak yu demee noonu. Donc waaw, amul fay, waaw, amul fay, waaw. Bu ko defee tamit ñu wax ni nit ki nay jël vitamine A. Vitamine A bokk na ci li nga xamante ne tamit ci prévention yi, nit ki war na ko mën di utiliser toujours. Vitamine A. Donc wala lekk yi nga xamante ni am na vitamine A. Donc di ko utiliser bu baax. Beneen phase bi bu ñu ci ñëwaatee mooy li ñu waxoon ni virus bi mi ngi transmettre, mi ngi wàllee en général ci ndox yi nga xamante ni dafa infecté, muy aliment, lekk gi nga xamante ni dafa contaminé wu, dafa am na feebaru jàngoro bi, wala nit ki nga xam ne am na ko dem toilette yooyu. Donc mën na fa am. Moo tax léegi ñuy recommander tamit nit ki bala muy lekk wala bu lekkee ba pare tamit muy faral di raxas loxoom, laver les mains toujours. Comme Covid bi rek, nit ki bu ñëwee toujours nay raxas loxoom. Donc raxas loxoom avec saabu ak omo ak eau de javel ak yu demee noonu daal. C'est-à-dire que pour éviter virus bi bu fekkente ni mi ngi ci loxo bi wala yu demee noonu. Donc bu fekkee tamit jóge na ci toilette yi tamit, la même chose. Bu fekkee dem na toilette, ça veut dire avant muy lekk mu def noonu, mais après les toilettes aussi mu raxasu ak saabu. Donc loolu defe naa nit ñi moom ñu ngi koy commencé habitué depuis Covid bi. Surtout avant de manger bi ak xale yi tamit. Parce que xale yi dañuy, comme ni nga ko waxee woon rek, xale yi dañuy dem fo yi ba ñëw, surtout njogonal. Xam nga xale moom day ñëw rek lekk noonu. Donc yooyu mooy indi problème yi.
Donc fexe tamit di noyyi air pur fi nga nekk, bu jéem a oxygéné wu, di am ngelaw bu baax.
Moo yombul Dakar.
Waaw, yombul Dakar, waaw, mais yombul Dakar, mais comme bu nit ki nekkee ci néegam, mu ubbi fenêtre yeeg yooyu quoi. Exemple aéré, mu aéré, waaw, boobu bu fekkee loolu mënta nekk, mu fexe di léegi aéré, di protéger wu aussi bakkanam su ko mënee, comme masque yi fi doon sol ak yu demee noonu. Donc yooyu daal en général mooy yi nga xamante ni moom presque moom la ñoo mën a wax ci prévention.
Virus bañ a dugg nit ki.
Waa kay, waaw, loolu daal mooy prévention yi nga xamante ni moom lañ ci xam quoi.
Loolu boo xoolee sax dafa mel ni moom comme yi ñu doon utiliser contre Covid bi, même moyen.
Presque waaw, virus la rek, waaw, virus, waaw. Virus moom yu ci bëri même kii yi la, recommandation yi lañ lay jox rek. La propriété.
Parce que Yaakaaroon naa gouvernement bi dañ kaa waroon a fexe daal, xaw ma nu xam naa forcé nit ñi moom du yomb. Mais fexe woon ba Dakar fii ñëpp di sol masque tout le temps.
Waaw, du yomb nag.
Parce que du fii jaww ji fii normal de.
Non, normalul, normal.
2 fan yu nekk di nga fi gis poussière bu weex.
Poussière yi, waaw.
Poussière bu xonk cooy. Voilà.
Waaw, non, sensibilisation rek, xam nga bu comme li nga wax nii, bu ñu dee sensibiliser bu yàggee, nit ñi dinañ koy def, parce que am na ñoo xam ne léegi tàmm nañ sol masque. Même am na ñoo xam foo leen gis ñu ngi sol masque.
Ci Covid bi lañ ko commencé.
Ci Covid bi lañ ko commencé. Xam nga.
Am virus bi dem àll fenn. Affaire yi wow ko. Ngelaw li ñëw def ko jaxase ko ci poussière bi yóbbu.
Moo tax Pape, développement bi dina fi wér fi dina jeex, parce que première ci santé bi, boo gisee réewu tubaab bi, li may wax nag xam naa ni ñu bëri dinañ ko xaw a contre, mais c'est la vérité, parce que neexut a dégg nag quoi.
Non, garaaw.
Waaw, parce que boo demee réewu tubaab yi, boo xoolee ñoom bëriwuñu suuf normalement ah. Ci ville yi.
Pavé wala ñu def ay.
Waaw.
Biir ville.
Waaw kay, ville bi.
Ñu def pavé wala ñu def fa ay gazon.
Waaw kay, léegi nag yow am na loo xam ne loo ko xeex xeex te biir ville bi, ñun xoolal suñu capitale bi rek bu ni mel comme Rëbës Mbëbës. Léegi nag poussière boobu nga koy nooy, léegi poussière boobu nag virus yu bëri ñu ngi ci, microbe yu bëri ñu ngi ci biir, te tout le temps loolu la ñuy nooy. Donc moo tax nag pour nga wér fii day jafe.
Man léeg-léeg daal man su may xalaat dama naan man est-ce que nit ñi fii des fois ñi ñuy def ñuy Fii suñu tali fii dañ ko dagg barki démb di fi jaarale benn canalisation orange, boo génnee ci angle bi ngay gis ko.
Ay ingénieur ñoo ko def.
Goudron bi lañ dagg quoi. Jaarale fi tuyau bi. Mais biñ paree defar bi ñu ko defaroon, nga dem nga xool ko, professeur. Nga dem wala.
Non, parfois
Buñ nga jaar nga xool ko, da ngay ruus sax.
Démb rek Doo ko def.
Man mii bu ñu ma ko joxoon du ma ko def.
Xoolal li nga wax nii, démb rek maa ngi koy wax bi ma ñëwee su ñun suñu fee ñu dëkk ni dañ fay jaarale ay tuyau, ay kii poteau lampe pour dafa naa kii la. Connexion yi nu mu tuddati?
Waaw, internet bi.
Internet bi.
Waaw.
Mais fi ñuy samp fi ban ñooñu fi ñu samp poteau lampe yi, dama ne lii est-ce que ay ingénieur ñoo ko def wala ay lan ñoo ko def? Fi ñu ko war a samp da ngay gis ni lii fii war na nekk fii. Am na terrain, am na boo xam ne ci terrain jàmbur lañ ko samp, da nga naan ni lii est-ce que ay bon ci terrain biir terrain jàmbur.
Filmé woon, supprimé wu nga sama téléphone.
Da nga naan
Samp ci trottoir fii ba case ba bëggoon jël sama temps di filmé naa ci
Da nga naan est-ce que kii ko samp c'est un ingénieur wala est-ce que mi ngi xalaat wala nangam la, mais terrain jàmbur nga samp fa poteau lampe mais.
Ñi ñu koy jox ñu koy samp te ak ñu ànd ak oto boobu ñu yor ñëw gas di samp nii, boo leen xoolee nga xam duñu ay ingénieur.
Mais il faut que mu am ku koy contrôler, Pape.
Ñun bu njëkk ba naan gis bu njëkk ba ñu daan samp ay pot lampe, pax bi ñu doon def pot lampe bi, oto moo ko daan gas. Benn oto bu am lu mel ni rondelle yi moo daan ñëw taxaw. Gas ko gas ba mu xóot, génnee ñu dugal poto bi, dugal ay xeer samp. Mais bii yi ñu mujjee gas nii ay ouvrier lañ ñoo yor ay pelle ñëw gas lampe bi ñëw defar ko. Voilà, ñooñu fu ñu nekk ay technicien.
Yàlla baax na.
Domaine yëpp léegi presque jëlatuñ ay borom xam-xam di leen ko jox. Dañuy dem benn waaye créer entreprise am, ñu jox ko chantier bi, mu jël recruter ay ouvrier ñëw di ko liggéey.
Waaw, ay fay leen journée ay journalier.
Liggéey benn liggéey dafa nekk ci qualité. Mais c'est liggéey professeur, yow xam nga même bul si loo nekkul spécial tam am nga xel.
Xel waaw, effectivement.
Loo gis di nga xam ne lii professionnel moo ko liggéey.
Mu waaw.
Liggéey ko costume boo xam ne prof moo ko, professeur moo ko ñëw, kii moo ko ñëw, spécialiste. Boo ko xoolee ak costume boo xam ne amateur moo ko ñëw.
Di nga xam ne
Mais coût yi duñ bokk. Loolu sax aay pour xam ko quoi, il suffit nga am rek maanaam.
Regard bu baax.
Kon ñu bàyyi nga.
D'accord, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen jaajëfal, di leen joxaat dig daje ci beneen émission. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.